Noonu nag gaynde daldi mer loolu ci ñàkk teggin ak ñàkk woor ma gi golo wane ci jotaayam. Golo wane na fa yaradi ko gu mat sëkk. Gaynde gi ne tekk di ko xool ba mu wax ba noppi. Gaynde daldi wax ca xelam.
Waaw, golo mi dafa màndi wala dafa tàqalikook sagoom? Ana lan moo ko jot ba mu ñëw sama jotaay? Benn, laajul ndigal ba ñu jox ko ndigal mu ñëw fi. Ñaar, sàmmoontewul ak sart yi nga xam ne moom lañu teg ci ko war a ñëw sama jotaay. Ñetteel ba nag, mu may yuuxu te di ma gëdd, di ma forcer mbir bu mu bëgg ma wax ko ko ngir mu def ko. Waa kii lan moo ko dal? Kii duma ko bàyyi nii, su ma ko bàyyee nii daf may yépp ba faw. Golo, tëjal sa gémmiñ gu rëy gii, laajuma la li ngay wax yépp. Lan ngay def sama jotaay te yëglu woo? Lan moo tax nga fiy ñëw te yëglu woo? Wala sax boo demee bi fiy ñëw fekk ma may waxtaan, nga mën a wax nank, waaye luy yuuxu ak di ŋàlleeku ci sama kanam? Ee gaynde, faw ma yuuxu nag, ndax dañ ma tooñ te ki ma tooñ ci sa njaboot la bokk. Danga ko aar te mooy suñel. Li mu def sama doom bi duma ko seetaan. Li ma wax nag dama bëgg nga dégg ko bu baax.
Noonu la gaynde daldi mer rek, daldi tëb xiiru. Golo daldi arrière ànd ak doomam daldi daw. Gaynde daw topp leen, waaye njomboor daldi ne yuuxu ngir wàllu. Gaynde daldi wàññeekuwaat, daldi ñëwaat toog. Booba golo nee na waqet daldi daw ànd ak doomam. Gaynde des ca bërëb ba moom ak njomboor kese. Njomboor nag tiit daldi am kersa ca la xew. Gis na ne gaynde mënoon leen topp, waaye topp leen daf leen a bàyyi.
Njomboor, yaa gisal sa bopp ñàkk teggiin ak ñàkk worma ak tooñ gu mag gi golo doxal sama diggante ak moom. Lii nag xam nga ne duma ko bàyyi noonu, faw ma lijjanti ko. Maa ngi lay déglu nag, ndax bëgguma woon a dem di la fi bàyyi, te jox naa la worma. Li ngay ndaw ndaw ndaw, jox naa la worma ci sama kanam, ba tax na topp ma golo. Waaye konoon golo ak doomam duñu ma rëcc, rawatina sax moom golo ci boppam. Waaye nag maa ngi lay déglu ba xam yow lan mooy sa xalaat ci li xew ak ban jéego laa ci war a dox.
Waaw nijaay gaynde, man mi kay jaaxle naa lool te am naa tiitaange ci ñaari mbir. Benn mbir mooy ni golo doxalee bett na ma lool, ndax fit wu rëy ak ndof gu mat sëkk ak ñàkk jom gu mat sëkk la golo wane ci sa jotaay. Li tax mu ne fit wu rëy mooy kenn ñemewu la jàkkaarloog yow ngay wax muy tontu. Ndof gi nag mooy li mu ñëw ci sa jotaay te jaarul fi mu war a jaar. Xam na ne kon li mu bëgg du ko am. Waaye ñàkk jom gi mooy li nga ko defal teraanga fat ko, ginnaaw boo xamee ne segg may kilifaam jàmb na ko ba rey way juram. Amul kenn mu ñëw nga fat ko ba tey jii mu wëlbatiku ne day defante ak yow. Ñett yii day ay màndarga yu rëy la ci jikkoy ku matadi, te matadi ku suufe moo koy def. Te yow nijaay gaynde danga mat, danga mat lool te suufe woo benn yoon. Danga mat ci say jikko, waaye danga mat ci sa jëmm, kawe loolu njaay jaata. Ba tax na golo mii matadim gii, yaakaar naa ne doo ko topp mukk ci sag mat gi yow. Ndax ku matadi xam nga ne mooy jëf wane ak matadem ci kanamu ku mat, waaye ku mat moom day mat rek ba faw. Ba tax na jàpp naa ne yu doy di jarul topp, jarul sax bàyyi xel. Waaye nag xalaat du doy. Ni nga ma laajee xalaat, mën nga laaj xalaat yeneen rab yi nga xam ne danga leen di déglu comme ni nga may dégloo. Ndax nag doxalin wi nga xam ne golo def na ko de, ñaawlu naa ko lool. Te bu doon sama sago lii dootul amati, ndax bu yàggee ak yebeel lay andi. Te yow kilifa nga goog kenn waru laa yeb, ndax àll bi ñu bari bu ñu sañee jub tegu ci yoon, ragal gu ñu la ragal moo tax, ndax bari nañu dëng. Waaye njub gi fi nekk ba kenn lorul moromam, ragal gi ñu la ragal ak wekk gi ñu la wekk moo ko waral. Kon bés bu ñu la noppee ragal, noppi laa wekk, musiba day am ci àll bi.
Ba tax na nag nijaay gaynde, bëgg naa itam nga feeñal ci ak mat gu mat sëkk ci li xew. Waaye nag bul lor mukk te bul toppante, ndax danga mat te golo dafa matati.
Jërëjëf Njomboor, taxawaay bii nga yàgg am ci sama jotaay wàññi nga lu bari ci man, ndax mer gu tar moo ngi woon sama xol. Waaye damay séexlu di defante golo mi nga xam ne ndoxandéem la, lu yàggul rekk la dawee dëkkam ñëw fii. Bu ñëwee fii la mu doon daw, bëgguma muy ñëw fii di ko fekk. Ba tax na dinaa ko may sens bii yoon, waaye dinaa ko yar nag. Sama jotaay moom dootu fi tegati tànkam, te bëgg naa itam moom moytuma bu baax te sori ma, ndax li ma ko guuxal ci mer bëgguma koo feeñal. Waaye duma ko wëri mukk nag ngir lor ko. Bëgg naa ci sotante xalaat ak yeneen rabu àll yi, ku ci mel ni sax bukki, ndax bukki bul fàttaliku ne magam dama ko daan laaj xalaat ci yu mel nii. Comme nekku fi nag, te bukki bi gis naa ne jege na ma jamono yi toll, soo demee na nga ma ko wool mu ñëw léegi léegi, dama ko soxla. Bu ko defee nag mu nekk yoon bu njëkk ma laaj ko xalaat ba xam ana ban xalaat la am ak lan mooy doon taxawaayam. Jërëjëf Njomboor, mën nga dellu sa yitte.
Bi Njomboor delloo daldi woo bukki ngir mu ñëw wuyu si gaynde. Bukki daldi nay ñëw ci kanamu gaynde. Ba mu ñëwee daldi wax kàddu gi.
Booru àll bi, booru àll bi, Njaay jaata njaay, booru àll bi. Damay bég lool ndeysaan boo ma wooloo ci sa jotaay bu tedd bi. Xam naa ne day kóolute rek moo ko waral. Ah, maa ngi lay déglu di la jox nopp Njaay jaata ba xam ana lan nga may doyee.
Bëgguma ree, waaye di nga fexe ba reeloo ma. Loolu taxul ma woo la tey, moom farata la, nekkul ay wéye ki ay tagg ak yooyu, déedéet. Dama am lu ma naqari loolu, ma di la ci laaj xalaat ak yan taxawaay lañ ci war a am, ndax dama bëgg bis ni tey ma def la ni ma defoon sa mag, ndax dama ko daan laaj xalaat, waaye nag ku rafetoon ab xalaat la. Ndax mbir bi may lijjanti nii sax, ki nga xam ne ci moom la xewee, sa mag moo ko lijjanti woon bi problème amee, ndax dafa daan ñëw ci àll bi di tooñ ki nga xam ne moom mooy céeli, ni ma la ko waxee woon. Sa mag moo demoon ca àll sow dem jàppi doomam andil ma ko. Tey nag doomam jamu jàppoon andi ko, moo wëlbatiku def njombe ci àll bi. Xawma lu mu def de, waaye doomam ji daal moo dem dajeek suñeel. Xawma lu mu def suñeel ba suñeel gaañ ko ay gaañu gaañu yu métti. Ma nga ñëw ci sama jotaay, fekk man ak njomboor ñu doon waxtaan, yaram bépp mu taf ko, band ko ay band yu baree bare. Moom daal dafa jékki-jékki rek moo baayam ñu ne jëmaax ci sama kanam, fekk man ak njomboor ñu nga waxtaan ba dal, ba njomboor di waaj a dem. Noonu ki nga xam ne mooy golo daal di ñëw, daal di ne: waaw nijaay gaynde, dama bëgg nga jox ma ndigal ma rey suñeel, ndax xoolal ni mu def sama doom ci. Xanaa balaa dara xew sax mu wax ma lan la doomam joteeg suñeel. Xanaa suñeel lu tëb tëb rek tooñ noonu. Léegi nag may wax ak moom rek mu daal di may tontu. Waaw, tontu ma ba noppi nag ma daal di koy gëdd, mu daal di daw ànd ak doomam. Xam naa ne nekkatul àll ndeyjoor, wala bu fi nekkee itam dafay làqatu, bëggul kenn gis ko, ndax xam na ne maa ngi ci kawam.
Kawteef kawteef, xalaas nag. Ah, nijaay gaynde, golo moom bon na di. Ay, golo moom moo di xaj te di saay saay waay. Waaw, golo lan moo ko xiir ci jëf ju ñaaw jooju? Waaye gaynde mer naa waay, nijaay gaynde, kii waroo ko woon bàyyi mu dem. Kii danga ko waroon a danga ko waroon a xët rek mu daanu waay. Yow kii bon na. Ay waay waay, golo waroon naa koo gis. Bilaay bu ma ko gisoon guerre bu métti lay doon sama diggante ak moom. Lan moo tax ku mel ni yow ak ni nga baaxee ak yow ni nga woyofee ndeysaan. Oh, ay waay ay waay ay waay ay waay, dinaa jooy nijaay gaynde, dinaa jooy. Ah, lii dafa metti, ku mel ni yow ak ni nga baaxee Ak ni nga baaxee, golo amul lenn lu muy def ñëw naan da lay ñàkk wor ma. Ay golo bu ma ko jàppee, ay golo bu ma ko jàppee.
Waxi bukki jooju nag tax na gaynde gën a mer, xol bi gën a tàng ci jëf ji ko golo jëf. Ndax ki nga xam ne moo nekkoon njomboor, bi ko gaynde laajee, wax na wax joo xam ne mer gi bu doon 10 la, wàññeeku woon na ba 5. Waaye waxi bukki ji tax na gaynde meraat na bu baax a baax a baax a baax a baax. Daldi noyyiwaat, daldi funki, firi ay bakkanam, karaw yaram yépp daldi taxaw. Bëgg-bëggam du woon dara nag jamono boobu lu dul dagg wax ja rek dem songi golo, faat ko benn yoon. Waaye comme dafay waxtaan ak bukki te waxtaan wa jeexagul, gaynde ubbi ay noppam di ko déglu. Bu bukki waxee ba daaneel, gaynde daal di koy tontu.
Dégg naa la bukki. Ah, jarul jooy, jarul mer. Boroom dëj bi mën naa jooyal boppam. Xalaat rek laa doon laaj. Njomboor nag wax dëgg wàcce woon na sama mer ba tax na ma xawoon a giif, waaye li nga wax ni gën na maa mer loo. Wax nga dëgg nag, man kilifa laa. Golo warul ñëw sama kanam di ma manqué de respect. Waaye ñàkk war ma googu nga xam ne golo jox na ma ko du tax mukk ma jëfandikoo sama mer te bañ a jëfandikoo sama xel. Ndax sama xel li muy wane mooy golo mii nga xam ne moo jëf-jëf ji sama ndaw la, ci sama njaboot la bokk. Maa yor kaaraangeem, maa ko war a aar. Kon waruma tëb rek di doxal ak matadi sama diggante ak moom. Li nga wax nag dëgg la, waaye du tax mukk ma dem di ko songi. Naa bàyyi rek ba am fu ma mën a sukkandiku fu wóor foo xam ne sama dajeek moom dana métti lool. Te su boobaa benn ci ñaar yi mooy am: mu dellu àllu càmmoñ ga mu jógee woon, génn sunu àll bi, wala ma rey ko. Te yaakaar naa tollaguñu foofu. Waaye nag dinaa bàyyi xel bu baax a baax ci li nga wax.
Man def naa njombe de, def naa njombe. Dama topp sama jikko rek ba wax lu ma warul wax. Li ma jëfandikoo nii du xel de. Nee na su fekkee njomboor moom daal dinay wax lu rafet, loolu moo war a tax ma it ma war a wax lu rafet. Xam nga lu tax? Su fekkente ne wax naa lu ñaaw, njomboor wax lu rafet, gaynde dina tàmbalee am ñaar xel ci man. Bu ko defee, bu defee jëfandikoo meram ba échec ci wala mu réccu ëllëg, ndax gaynde daa bari yërmande, mën na maa mere wala dootuma woolooti. Ba tax na buy laajati xalaat dootuma laaj. Faaw ma soppi waxin, changer version. Xalaat bi ma joxe baaxut, ndax gaynde mer na lool, te ki nga xam ne mooy njomboor moo wàññi woon ab meram. Kon day mel ni njomboor mooy xalaat bu rafet, man may xalaat lu ñaaw. Loolu dinaa ko dindi de. Lu ko may rek dinaa def yëfu cuune, yëfu dof. Waaw, nijaay gaynde Njaay Jaata, maa ngi jéggalu sax, dagguma la, dagguma la, maa ngi jéggalu. May ma rek ma am lu ma la leeral tuuti rek.
Ah, waxal, yow laay déglu. Man kay maa la wóolu ngir laaj la xalaat. Fi mu toll nii kay jotaay bi balaa jeex, yow lépp lu nekk sa xel ak lépp loo xalaat lu rafet ak lu mën a doon rek, wax ko, maa ngi lay déglu.
Waaw kay Njaay Jaata, xam nga man bi nga ma laajee xalaat sànq rek dafa fekk ma mer, ndax li nga ma wax ne ma moom la golo def daf maa métti. Xam nga yow, waat naa ci Yàlla, lu la nit def tey mel ni man la ko def. Dafa mel ni rek ndeysaan sama mag la gi ma bokkal ndey ak baay. Dama bëgg loolu ndeysaan, ba tax demeewuma xel. Waaye nag yaa gaynde, bëgg naa nag nga dal, demee la xel rek, bul demee xol, ndax golo lu mën a xew sa njaboot ci la bokk. Waaw ndeysaan, te yërëm naa ko lool ndax dafa matadi rek, dafa dof rek, dafa dof rek. Golo moom, ah, ni jëmmam ju toll noonu la xel mi dafee. Dafa rëy ba noppi jekk ci am xel te amul xel. Waaw, li ma bëgg nag mooy nga jéggal ko, wala su fekkee doo ko jéggal itam, bu ko def dara, bàyyi ko noonu rek, daa matadi rek. Waaw, ndax damay bañ itam nga topp sa mer ba def loo warul def. Noonu rek laay ragal Njaay Jaata. Xam nga yow dangaa mat, yow moom kenn du toppante ak yow. Waaw, ndax xam naa ne bu toppante doon am dana métti lool, ndax yow doxoo ci yooyu. Maa ngi jéggaluwaat bu baax nag. Xam naa man maa juum ni ma waxee woon rek, waaye yow moom macha Allah dangaa mat, Njaay Jaata.
Ah, baax na. Waaw, lii de moo tere moom wax dëgg, ndax ni nga njëkkoon a waxee moom bëgguma woon lu dul dagg wax ji rek dem songi golo.
Ndax comme kilifa laa nag, waruma tëb tëb rek di dal ci sama kaw njaboot noonu. Bu doon sama sago, lépp lu may def ma bàyyi ba mu jot ba waxtoom ma doo koo def, ndax di jaay doole taxumaa jug, ndax kilifa laa, damaa war a tëddee njaaxaanaay. Golo nag lim def rafetul, te xam naa ne kenn du ko rafetlu, waaye dinaa bàyyi yéen ñi nga xam ne yéenay rabu àll yi ngeen waxtaan ci seen biir, wala nga dem waxtaan ak moom. Benn ci yi nag moo mën a am, mooy na ñëw jéggalu si ma, na ñëw jéggalu si ma. Bu ko defee man awma benn jafe-jafe, dinaa daldi wàcc sama garde, daldi koy jéggal, ñun ñépp ñu maasee nekk ci jàmm. Su ñëwul jéggalu si ma nag, na wóor ne man ak moom dootuñ waxati, te sunu nekkin ci àll bi dina naqari lool, te lu ndaw lu mu def dinaa dal ci kawam. Kantaa suñeel nag, ndax moo tooñ doomu goloom déet, loolu dinaa ko lijjanti. Dinaa wax njomboor wala ma woo njamala. Njamala sax boole woon naa ko ci ñi waxtaan ak man, waaye day am mbir yoo xam ne wóolooguma ko ci. Dinaa waxtaan ak njamala mu dem waxtaan ak suñeel ba xam li golo di wax dëgg la wala du dëgg, ndax suñeel yaakaar naa ne waru fee ñëw barki Dembo Njaay tàmbali fee indi ay problème. Waaye yow moom li nga wax dégg naa ko bu baax a baax a baax. Fexe leen daal ngeen waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy golo. Bu ñëwee jéggalu si moom amul problème, dinaa bàyyi lépp mu sedd. Waaye su defut loolu nag, na xam ne man ak moom la.
Waaw nijaay gaynde, loolu la ñuy def incha Allah. Njomboor xam naa ne dinaa ko wax sama nijaay njomboor, moom it mu dem waxtaan ak moom, man itam ma dem waxtaan ak moom. Xëy na ñoo ñaar bu ñu waxtaanee ak moom dina ñëw jéggalu si. Loolu moom bu ci am xel ñaar, nijaay gaynde. Waaw, loolu moom bu ci am xel ñaar, ndax man itam sama mission mooy dox jàmm ak dox tànk jàmm fi nga xam ne mooy àll ndeyjoor. Jërëjëf Njaay Jaata.
Ginnaaw ba bukki waxeek lëg, wax ko li ko gaynde wax yépp, ñu xam ne ñoom ñaar nag ñooy ñi war a dem ngir waxtaan ak golo, ngir golo teggi tànkam mën a ñëw jéggalu ci gaynde. Noonu nag la lëg moom ci wàllu boppam daldi njëkk a dem seeti ki nga xam ne mooy golo.
Waaw golo, wër naa la ba sonn, danga soppi dëkk waaye yaa ngi ci garabu ron yu kawe yi. Jaru ko, jaru ko, ndax gaynde ba la doon lor lor na la bu yàgg.
Yow mi nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey wala yu nu mel, moo xam France, Italie, Angleterre, Allemagne ba ci États-Unis, wala sax nga nekk ci réew mi bëgg a tukki, gaawal jokkoo ak Serigne Cheikh Jamil. Yàlla may na ko ci lool. Bu la joxee ay tegtalam nga jëfee ko ni mu la ko waxee, sunu borom miy dogal ci coobareem mën na la ko defal ni nga ko bëggee. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi 78 658 42 42. Serigne Cheikh Jamil, ñépp xam nañu ne mbir yu nu mel sunu borom may na ko ci lool.
Bis boobu mu dawee nar laa songu, bokk naa ci ñi ko ñaan njëkk ba tax mu taxaw. Waa golo, yow tamit lan moo la xiir ak lan moo la dal ba tax ngay manqué de respect gaynde? Xam nga man kenn nettaliwuma, maa fekkee. Ba nga ñëwee da nga waroon na nuyoo ne ko: "Di yaay gaynde, maa ngi jéggalu, waruma fi woon ñëwee nii, waaye mer moo ma fi andi." Am na nooy waxee ak moom, gaynde amul problème, dina wàcce li nga xam ne mooy gardam, te su boobaa itam lépp loo ko wax dina ko def. Waaye xoolal tey li nga yàqal sa bopp yow itam. Ah, man nag day jaaxle naa ci yow.
Njomboor, ni ngay waxee ak man nii de bëgguma ko, ndax dama bëgg nga jox ma worma, nga jox ma worma ak cër ba mu mat sëkk. Man defuma dara. Suñeel dafa tooñ sama doom. Suñeel gis naa ko wax ak moom, waaye tegut ci sama loxo lu leer. Te suñeel mënoon naa ko songu wala ma jéem a jëflanteeg moom, waaye defuma ko. Dama ñëw ba ci sunu kilifa ñun ñëpp wax ak moom, waaye gaynde bi may waxee ak moom mu may gëdd, ma xam ne carrément suñeel la faral. Gaynde dafa fat suñeel, bàyyi suñeel muy lor sama doom. Loolu nag ma dee sama bakkan laa ci teg. Du ma bàyyee mukk suñeel di lor sama doom may toog di seetaan. Gaynde ni mu doxalee warul woon doxalee nii.
Ah golo, golo, yow réer nga de. Bëgg moon ngay xalaatee nii mukk. Bul fàtte démb man mii ñi daan ñaan njëkk gaynde sa digganteeg moom ci laa bokk, ba ni nga ñëwee dëkk si ci àll ndeyjoor. Wax dëgg day jox ma war ma moo ëpp solo fuuf nga may ŋàññi. Dara lu ñaaw taxumaa jug sama diggante ak yow. Dama bëgg rek jàmm. Bu doon sama sago, lépp loo jàpp nga bàyyi ko te nga dem seeti gaynde jéggalu ko. Waatal naa la ci Yàlla, soo ko jéggaloo mu jéggal la, jàmm dana dellu si.
Benn problème dootul am seen diggante.
Yow wér nga. Yow gaynde bi may jógee jotaayam mu xiiru xiiru gu tar, daldi fàq topp ma, noroon maa faat. Dégg naa sax nga koy yuuxu ngir mu taxaw. Loolu moom maa ngi la ciy jaajëfal. Waaye gaynde dafa ma bëggoon a rey man ak sama doom. Kon su ma fa demee di ko jéggalu, xanaa loolu mooy dangaa bëgg gaynde añee ma wala mu reeree ma. Loolu duma ko def. Loolu duma ko def. Jéggalu moom du mën a nekk jamono yii. Bàyyi ma rek ma waxtaan ak sama xel. Lu ma sama xel may dinaa ko def. Rafetlu naa nag say kàddu ak jéego yi nga dox ngir ñëw seet si ma. Mën ngaa dellu ci say yitte.
Noonu nag Lëg daal di am kersa lool, moom itam daal di xaw a gis boppam ci ñàkk worma gi nga xam ne feeñ na digganteem ak kii nga xam ne mooy golo. Noonu nag bi nga xamee ne Njomboor dem na, Bukki daal dinay ñëw. Moom itam Njomboor wax na ko fan la golo dëkkee, ba moom itam ñëw na fa ngir seet si golo, waxtaan ak moom. Ba mu agsee, moom mi nga xam ne moom mooy Bukki.
Ah, nijaay, nijaay, maa ngi lay siyaara de. Man demoon naa gis gaynde, waxtaan naak man ci say mbir. Bu doon sama sago de, jàmm dellu seen diggante. Man moom tànk jàmm rek moo ma yëkkati. Waaye nag bëggoon naa nga am kóolute ci man de. Bëggoon naa itam nga nekk koo xam ne koy tee secret nga. Maanaam daal nga nekk ku wóor, koo xam ne lépp lu ñu waxtaan sama diggante ak yow la yem. Bu ko defee man dinaa la jox ay xalaat yoo xam ne soo ko jëfandikoowee di nga génn ci jafe-jafe yi.
Yow defe naa ñépp a war a wax ba mu des yow. Yow sa mag jaloore gi mu def ci àll ndeyjoor bii kenn fàttewu ko. Danga ñëw daal ngir jéem maa nax, ma wax la xabaar nga dama ko gaynde. Loolu du fi amee. Man duma la mësa wóolu.
Ay waay golo, yow nag sa gàtt xel gi nga baal ma moo ngi nii. Hee, man sa jàmm laa la bëggal. Man dama gis ne yow danga nekk rab bu am fulla, bu jàmbaare. Gaynde ëppewul ëppaluwul la dara. Dama xam li la mën a jàppale, li tax nga am sa liberté, kenn du la yab. Ndax gaa yi dañ laa yab, ku jug rek bëgg a dal sa kaw. Ma bëgg nag wan la yoon wu gaaw, waaye ngir loolu am faw nga nangul ma, déggoog man te teel ma sama secret. Bu ko defee man maa la fiy nekkal sax nag. Yàlla xam na ne bu ma delloo ca gaynde duma ko wax dara, ndax man gaynde ku koy mere man ngay jàppale, waaye duma ko feeñal benn yoon. Yow tamit xamante nañ, xam naa li nekk sa xol bi. Bi ma la xoolee rek laa xam li nekk sa xol bi. Tontu ma nag ñu wax.
Bukki mi daa mel ni wax na dëgg de. Kii de daa mel ni man ak moom ñoo bokk position. Ah, bukki de saay saay na lool, waaye nag bii mën na cee bañ a bokk. Xaaral ma waxtaan ak moom rek, xëy na dina ma jox ay xalaat yoo xam ne mooy doon lii gën ci man.